Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas ma waaru. Mbokk internet yi, histoire xale bu jigéen boobu am 14 ans te ñu tëddee woon ko ak 10 xale fële ca Sicap Mbao. Lefi nag dafa amaat beneen tournure bu bees, mbokk internet yi, ba tax na nag ma daal di leen di indil li nga xamante ne moo ca xewaat. Cette fois-ci nag dafa am leneen lu ca bokkaat, un appartement au cœur des scandales, maanaam appartement da caa bokk. Lu waral appartement bokk ca nag, kenn ci mineur yi nga xamante ne ñoo tëddee xale bi. Xale bi sax ñoom 10 nit lañu waxoon, mais 12 nit ñoo groupe ànd ak moom yóbbu ko ca appartement ba. Appartement bi nag, xale yi nga xamante ne ñoo attiré xale bu jigéen bi, kenn ci ñoom yaayam moom moom appartement bi nekk ab commerçante. Yaayam moom moom appartement bi nekk ab commerçante, mais actuellement nii yaayu xale bi dafa nekk Dubaï. Dafa nekk Dubaï, xam naa di wuti ay marchandises, parce que ku ne xam na ne nag commerçante yi dañuy dem Dubaï fu ne di wuti seeni ay bagage. Léegi moom yaayu xale bi, bi mu demee Dubaï wuti ay bagage, dafa jël doomam ne doom ji na dem nekk ca appartement ba. Léegi doom ji nag, ba mu nekkee ca appartement bi, moo am habitude à chaque fois bu yaayam voyager wacceel ko appartement wam, mu invité ay xaritam. Moom nag dafa invité xaritam yi, moom xale bi nga xam ne mineur la, mu daal di wax ne xaritam yi moom ci boppam moo daal di moom appartement bi, maanaam daal def folie de grandeur, wan leen ne appartement bi moo ko moom. Xam naa peut-être yaayam a ko ko wutal, te alors que yaayam suy dem Dubaï di voyage la koy jox appartement bi pour mu occuper les lieux. Léegi moom bi mu waxee xale yi que ne moom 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 appartement bi, ba tax na à chaque fois bu yaayam demee rek mu daal di leen di invité. Comme ni ma leen ko waxee woon démb, mbokk internet di wax leen tës xalaas maa waaru, parce que document yi dafa génne woon déchirure ancien. Noonu la fa demee. Ndekete xale bi laataa groupe xale yépp di ko tëddee, ci veille bi nga xamante ne yëf yi am na, xale bi ñaari xale ci ñoom tëddee nañ ko avant groupe bi di ko tëddee. Ñaari xale ci ñoom tëddee nañ ko. Biñ ko tëddeewee nag, ñaari xale yooyu ci lañu demee invité seen yeneen xarit yi, xam leen ne tëddee nañ ko ñun ñaar ñëpp, kon ñun ñëpp suñu defee groupe tëddee ko, xale bi dina nangu. Ci noonu nag lañu daal di invité waat xale bi. Xale bu jigéen bi daal di ànd ak ñoom, ñu daal di d'accord ak ki nga xamante ne mooy prétendant maître des lieux, mooy xale bi nga xam ne yaayam moom la tukki Dubaay wuti ay marchandises, bàyyi kook appartement bi, mu leen di won ne moom moom appartement bi nag, ñu daal di ànd ak moom pour yóbbu fa ki nga xamante ne moo di xale bi. Ñoom ñi nga xam ne ñoo jëf-jëf ji, mbokku internet yi, police identifié na leen. Kenn ci ñoom mi ngi wuyoo ci turu POS, am 17 ans. Keneen ki di wuyoo SS, am 17 ans. Keneen ki di wuyoo MT, am 17 ans. Keneen ki di wuyoo AC, am 16 ans. Keneen ki di wuyoo IN, am 18 ans. Keneen ki di wuyoo EVAD, am 17 ans. Keneen ki di wuyoo ci turu AKC OP, am 15 ans. Keneen ki di wuyoo ci turu D ak G, am 14 ans. Ak keneen ki nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu MN, moom tamit am 14 ans, mbokku internet yi. Waaye wax leen tës xalaas maa waaru, li ca yéeme mooy ci groupe xale yooyu noonu abusé xale bu jigéen bi am 14 ans, am na ci ñaari frère yoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñaari frère yooyu nag bokk ndey ak baay, ñoom successivement ñoom ñoo daal di tëddee xale bi, parce que ñoom ñoo ko tëddee woon la veille, après invité beneen groupe bi, beneen groupe bi ñëw rejoindre leen le lendemain. Ñu mot 12 nit, ñu dem ca appartement yaayu xale ba nga xam ne yaayam tukki na Dubaï, confier ko appartement ba, ñu dem fas yéene fa tëddaat ak moom. La veille, frère bi nga xam ne moo gën a mag moo tëddee xale bi ba pare, daa di xejal rakkam, rakkam tëddee xale bi. Déjà xale yi rek, wax leen tës xalaas maawaru ba pare, wax leen subhanallah, parce que xale yi jàngaluñ leen valeur, jàngaluñ leen lu baax. Ba àddina sosoo ba tey kenn mësul gis ñaari frère yu ne jonn di bokk benn jigéen, te xale yi loolu la ñu def. Mag ji dafa tëddee pare xejal rakk ji, rakk ji tëddee. Bi mu tëddeewee ba pare xejal rakk ji, rakk ji tëddee, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñu nekk ay ado nag, parce que ñoom ñëpp gis ngeen ki ci ëpp ay âge 18 ans la am, ñi ci des ñëpp ay 14 ans, ñi 16 ans, ñi 17 ans.
Ca la ñu demee nag woowi seeni ay xarit, ñaar ñi bokk ndey ak baay, ne xale bu jigéen bi tëdde nañ ko démb, man tëdde naa pare xejal sama rakk mu tëddee, kon suñu demee def groupe ñun ñëpp mun nañ koo tëddee. Ci noonu, mbokku internautes yi, ñu daa di dem woowi seen yeneen xarit yi. Ñoom ñi ñu lim ci dossier bi yépp, comme ni ma leen ko waxee, entre 14 ans 18 ans, te kenn ci am 18 ans, ñi des ñëpp 14 ans 16 ans. Ñoom ñooñu, ñenn ñi ay xarit lañu yu xamante bu yàgg yàgg yàgg, ñenn ñi ay camarades de classe lañu, ñenn ñi bokk ndey ak baay, comme ñaari xale yi nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay, mag tëddee xejal rakk. Ba tax na ñu tuddee ko une scène familiale particulièrement troublante. Ah bien sûr, ñaari mag ak rakk jàngaluñ leen benn valeur que ne ñaar ñu bokk ndey ak baay duñu bokk jigéen, te fekk ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund. Parce que li ñu wax mooy mag bu fi bàyyeekoo, rakk mun na doonu jabaram. Te ba tey sax lislaam dane bu dee rakk moo fi bàyyeekoo, mag mënul doonu jabaram. Léegi mag ak rakk bokk benn jigéen, parce que xale yi jàngaluñ leen valeur dara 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 dara. Waaye mbokku internautes yi, ci ginnaaw ñaari frère yooyu nga xamante ne ñoo bokk ci groupe bi, bokk ndey ak baay, bokk internautes yi, nga xam ne ñoom ñaar, comme ni ma leen ko waxee, kii dafa tëddee xejal rakk, ñoom ñaar bokk nañu ci ñi ñu arrêté, ñu daal di leen di placé en garde à vue. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy quartier Sicap Mbao, loolu daf leen a choqué, parce que vraiment situation bi nu mu amee tournure daf leen a mujjee jaaxal. Te nag wax dëgg fa Yàlla, kum doon yow di yow, ñu daal di lay choqué. Mais mbokku internet yi, ci première partie bi démb bi, xam ngeen papa ji moo leen bett, jot naa neutraliser ñaar ci ñoom ba yóbbu leen, ñu placer leen en garde à vue. Mais à l'heure actuelle ñuy waxee ak yéen, ñaar la papa ji jàppoon, ñu garde à vue leen. Actuellement ñi jàpp nañu 10 ci ñoom. Ñaar ñooñu ñoo révélé yeneen tur yi ba ñu jëmaat jàpp yeneen juróom-ñett, ba actuellement ni ñoom 10 ñépp ñu nga ca ñu garde à vue. Léegi nag ñoom 10 ñooñu, biñ leen jàppee, dina des ñaari nit, parce que ndekete 12 personnes la ñu, ëpp nañu 10. Léegi ñoom 10 suspects yépp jàpp nañ leen. Léegi nag police dane du boucle enquête bi, il faut que ñaar ñi nga xamante ne la ñu soxla, faaw ñaar ñooñu ñu jàpp leen. Lu tax faaw ñaar ñooñu ñu jàpp leen? Parce que kenn ki mooy ki yaayam moom appartement bi. Kooku mooy suspect principal, parce que moom moo leen jox lieu buñ doon defee caaxaan bi. Moom dafa réussir daw. Moom mi nga xamante ne yaayam moom moom appartement bi dafa daw ak beneen xale. Léegi nag police dañ ne faaw xale boobu noonu joxe appartement yaayam, il faut que ñu jàpp ko, parce que moom ci suspect principal yi la bokk, maanaam moom ci concerné principal yi la bokk, ndax moom moo nekk xale joxe appartement ne nañu ñëw pour defee fa seen yëfi caaxaan. Léegi nag ñoom ñooñu noonu nga xam ne ñu ngi leen di wër, ñu ngi continuer di def enquête di leen wër, tandis que les 10 déféré nañ leen démb ca parquet Pikine Guédiawaye pour nag ñu jàkkaarloog monsieur le juge, mbokku internautes yi. Waaye nag yëf yi mënaguñ koo boucler, parce que xale yooyu faaw ñu ñëw, parce que ki nga xamante ne moo di procureur dane xale yooyu ñoom dañ leen di considérer comme l'essentiel dans le dossier. Te comme nag ay l'essentiel dans le dossier lañ, te actuellement nii dañoo daw, kenn xamul fan la ñu nekk, te kenn ki moom moom appartement bañ doon defee caaxaani, il faut que loolu ñëw, ñu doog a mën a compléter dossier bi pour xam ñoom xale yi lan la yoon wax ci ñoom, ndax dañ leen di tëj wala dañ leen di amende comme ay mineur lañu wala. Mais pour l'instant daal ñoom 10 ñoom, mbokku internautes yi, ñu nga ca garde, ñu nga leen di garde à vue, le reste ñu leen di wër en attendant les événements, mbokku internautes yi. Waaye mbokku internautes yi, lu ci mënti am mooy waa Sicap Mbao ñoom ci boppam dañoo daal di jaaxle, parce que li leen jaaxal mooy ñaari xale yu bokk ndey ak baay, mag mi tëddee rakk ji ba pare jël rakk ji nee na dakaa xejal yee yaay pour moom it mu tëddee ko. Ñu pare dem woowi seeni ay moroom pour ñoom it ñu daal di ñëw tëddee. Waaye lu ci mënti nekk, xale bi jigéen bi moom ñépp xam nañ ne léegi nangu na ñu tëddee ko. Waaye ba tey police dani mënagula aussi joxe yenn jugement yi te amuñu ne la certitude que ne xale bi dañ ko enlever wala xale bi dafa ànd ak ñoom ci plein gré. Loolu aussi police daal dina koy, parce que mënaguñoo qualifier les éléments Contrainte à un élément qui devrait être déterminant dans la qualification pénale finale des faits, parce que il faut que ñu xam exactement ndax xale bi dañ koo enlever comme ni mu ko prétendé, wala xale bi moo ànd ak ñoom ci plein gré. Te d'après les témoignages, xale bi moo dem ñaari frère def ko naka sudul noonu, mu xëyaat dem groupe def ko naka sudul noonu. Léegi mbokku internautes yi, bu fekkee xale bi dem na ñaari frère def ko naka sudul noonu, xale bi bu d'accordul woon ba mu ñibbee la koy wax ay waajuram, ñu dem attaqué ñaari xale yooyu, kon du nekk actuellement groupe bu xale bu nekk 12 xale. Le lendemain bi, lan moo tax xale bi génnaat dem rejoindre groupe bi ko ñaari nit jotoon a tëddee démb? Xale bu jigéen bi moom, ak lu mënti xew, gis naa ci commentaire yi ku ne ak lu mënti xew xale la, dañ koo enlever. Waaye même su fekkee dañ koo enlever, xale la, dem na ñaari frère tëddee nañ ko démb, pourquoi tey muy demaat di rejoindre le même gang, ñu koy tëddeewaat ba kenn ku ne di ko def à tour de rôle? Fan la Sénégal jëm? Man waxuma laa dara sax, waaye papay xale bu jigéen bi actuellement nii leer na ma ne ku ko laal mu dee, bu doon galaas seey na. Ndax yenn yi nga jur doom mu def ko, ñu naan moo dem ak demul, démb tëddee nañ ko ñaar ñi, tey ñu ne groupe bi encore doon rejoindre, vraiment metti na. Waaye ki nga xam ne tamit moo tukki jël appartement am jox doomam, doomam bàyyi ba mu dem invité ay xaritam pour ñu def fa naka sudul noonu, xam nga ne kii tooñ na yaayam. Tey yaayam mu nga toll ca Dubaay, jot information yi que ne appartement am la ay xale ñëw pour nee nañu yee njaay dañ fay tëddee benn xaleb 14 ans. Man damaa xamul ana xaleb 14 ans, 16 ans, 17 ans jël seen xel yépp def ko ci sexe, alors que actuellement ni seen place mooy jàngi, seen place mooy ubbi kaye yi, seen place mooy préparer seen avenir. Mais xale yi waxi sexe, waxi sexe. Gis ngeen ñaari frères yi, loolu moom moo gën a choqué quartier bi nga xam ne mooy Sicap Mbao moom. Ñaari frères yi nga xam ne ñoom jàngaluñ leen sax des valeurs, parce que ñun dañoo am sujet tabou ak suñu ay doom. Xale bu juddoo ba nekk mag, da nga koy jàngal les valeurs. Ñaari frère yéen a bokk ndey ak baay, nga dëj say doom, nga ne leen àddina dafa am yu ngeen mën a bokk ak yu ngeen mënta bokk. Du dëgg? Waaye yow say doom xamuñu ne sax ñaar ñu bokk ndey ak baay duñu bokk benn jigéen. Xamuñu sax loolu, parce que danga naan xamuñu, buñ ko xamoon duñ ko def. Mag tëddee xejal rakk, te ku ne xam na ne ñaar ñu bokk ndey ak baay bokk benn jigéen, loolu li ci lislaam wax rëy na, rëy na. Duñu ay oustaz mun ko fee décortiquer, mais chaque jour nga dégg oustaz di ko wax, parce que jàngaluñu sax xale yi yooyu, parce que ñun dañuy limiter suñu ay waxtaan ak xale yi, et pourtant waruñu koo limiter parce que mbiru àddina la. Sa doom bu tollooy benn âge bi, da nga koy xamal, parce que da ngay gis xale yoo xam ne dañuy nekk ci kër, tolloo bëggante lool, lu kee am kee danaan faaw kee am ci. Ci biir loolu nag ngay gis yooyu ci nga leen di waxtaanee ne ko yow diw, lu diw am rek da nga ne faaw nga am ko. Mu ne la waa, nga ne ko ah, mais est-ce que xam ngeen ne àdduna am na yoo xam ne mënoo leen koo bokk? Mu ne la yaay, comme lan mënoo leen koo bokk? Nga ne ko bu ngeen demee ba toll ci benn âge bi, mënu leen a bokk jabar, mënu leen a bokk jigéen, mënu leen a bokk di maanaam kenn ku ne ndab boo ubbi sa moroom na ko seexlu. Mais xale yi jàngaluñ leen dara, jàngaluñ leen dara, parce que parents yi duñ toog seen doom yi di leen waxtaan ak ñoom. Sa doom danga koy ñemee sa bopp di waxtaan ak moom, mu xam ci yu muy dugg ak yu mu dul dugg. Même bu tollee à l'âge de 17 ans, moytuloo ko jigéen ñi, moytuloo ko lépp, wax ko moytul, moytul jigéen ñi dañ lay piéger, xale nga, bul teel a jël sa bopp def ko def ci jigéen. Yooyu yëpp, mais duñ leen ko wax, parce que naan non, man sama doom duma wax ak moom yooyu. Te loolu di mbiru àddina, mbiru àddina la. Maa ngi fàttaliku ndeysaan benn waay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, musaa dégg mu ne Sénégal ñoo neex, bala maa dee ñu jël rapport sexuel tuddee ko yëfi saay-saay. Nan la nekkee yëfi saay-saay te alors que ñëpp di ko def? Kon ñun ñëpp xanaa kon ay saay-saay lañ. Soo takkee jabar, lan ngay def ak moom? Kon buñ ko tuddee yëfi saay-saay, yëfi maanaam tuddee ko yëfi saay-saay, mais waa ji ni mu ko waxee moo reetaan lu mu ne kon xanaa ñun ñëpp kon yëfi ay saay-saay lañu. Kon nga takk sa jabar, lislaam lewal la ko, nga koy sekk ak moom, ñu tuddee ko yëfi saay-saay. Waruñu ko tuddee yëfi saay-saay, nañ xool beneen tur buñ ko tuddee. Maanaam nag ku ko def ci beneen anam, ñu ne la yow waroo koo def parce que yow lewu la wala déet wala déet. Mais pour jël tur bi tuddee ko yëfi saay-saay moom, loolu yëfi yebaate la. Mais waa ji sax bi mu koy wax mënul eggale wax ji ndax ay ree. Ndeysaan gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ne bu fekkee daal yëfi saay-saay lañ ko tuddee, kon ñun ñëpp ay saay-saay la, ndax ñun ñëpp dañ koy def. Xanaa doo takk sa jabar toog di ko xool. Sujet tabou yooyu nag ñuy éviter di ko wax ak xale yi, dañ leen koo war a xamal. Ndax tey ndeysaan li choqué toile bi yëpp mooy rakk mag ji def na ba pare, nee na daa xejal rakk ji. Ba mu xejalee rakk ji ba pare, ci la demee woowi ay xarit pour xejal ci xarit yi.
Ah, doy na waar de. Waaye su màggee lay comprendre, bu màggee ba am jabar lay xam ne ndekete affaire yi du demee noonu. Bu amee jabar du ci xejal rakk ji, bay jël jabar ji di ci xejal xaritam yeeg camarade de classe meeg ancien connaissance am yi. Ñu yaraat njaboot gi surtout. Waaye papay xale bu jigéen bi, ku ko yërëmul, man yërëm naa ko. Jur doom bu jigéen mu amee nii fit. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, mbokku internet yi. Lii daal moo ci beesaat. Bu fekkee am na leneen lu ci beesaat, mbokku internet yi, dinañ ko indi. Waaye en tout cas lu am xel lañ ciy jiital, ba parfois niñ koy décortiquer, da ngay indi say argument teg, te au finish di nga xam ne lii nii rek la mën a demee, parce que tamit nit ñi dañoo yor xel di xalaat. Parce que xale bi kenn yónniwu ko mu génn, ça veut dire que ñam na ko barki démb ak ñaari frères yi, neex na, mu xëyaat delluwaat pour ñu dollil ko ak cette fois-ci 12 personnes. Yàlla ñu Yàlla yaral suñu njaboot, Yàlla nañu Yàlla suturaal ci suñu njaboot, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte saa su ne di leen indil ay actualité yu am solo. Lu ci xewaat rek, mbokku internet yi, dinañ ko jàllalewaat fii ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Ay ca mi ngi noonu, di leen nuyu bu baax a baax, nuyu ku ci mel ni Yéli Fall, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba, nuyu tamit rek ki nga xam ne moo di Thiat, madame Seck, nuyu tamit Sophie Diatta, Karim Touré. En tout cas yéen ñëpp daal, képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Su ngeen ci gisee aussi loo xamante ne xalaat ngeen ko ci, mun ngeen ko bàyyi ci commentaire yi, parce que yëf yi daal bëri na tournure, mbokku internet yi. Ay ca di leen ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info, sur Yeewu Leen TV.